Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàcc waaye c'est Moise Best. Comme ni ngeen ko gisee nii, tey nag façon bii laa leen andil ci li nga xam te ni moom mooy HeyGen. Comme ni nga gisee nii, yow mi nga xam ne ni bëgg ngaa defar ay vidéo kon mu mel nii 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 ci HeyGen, c'est possible, mën na nekk. Mën nga defar ay vidéo avec avatar te yow doo feeñ, maanaam kenn du xam ni yow yaa moom chaîne bi wala yaa moom li nga xam te ni moom mooy vidéo yi, te mën ngay wéy di gagner xaalis ci YouTube. Comme ni nga ko gisee nii, kii ngay gis nii man la, maa defar avatar bi, voix bi sama voix la, te voix bi su ma neexee mën naa ko lalaat mu gën a nuru, mu gën a ñàkk nuru li nga xam te ni moom mooy sama voix. Mais rek dama la ko andil pour nga xam ni mën nga gagner xaalis ci YouTube te yow doo ci feeñ, te nit du xam ne yow yaa moom seen bi. Xam nga ni comme façon vidéo yi nii nii nii, mën nga ci defar ay histoire, mën nga ci di raconter tamit ay histoire yoo xam ne maîtriser nga ko, wala ci ay podcast wala yeneen ak yeneen yoo xam ne ni sa domaine la te maîtriser nga ko, te bëgg nga ko, bëgg nga ci gagner xaalis. Maanaam bépp talent boo xam ne ni am nga ko, moo xam ci wàllum lépp, ci wàllum histoire en wolof, ci wàllum nettali dara yépp, mën nga ko utiliser comme nii ma utiliser nii nga def ko. Te su boobaa su ko nit ñi di seetaan, maanaam après mën nga ko monétiser. Lii nag c'est simple. Mais lii nag aussi tamit dama lay wax ni bu fekkee tamit def nañ ci ay quelques vidéos, je pense que deux xam nga benn. Mais tamit bu fekkee da nga ko gën a bëgg a maîtriser, mën nga ñëw ñu defal la ci li nga xam te ni moom mooy formation, nga gën a xam li nga xam te ni moom mooy maîtrise, nooy maîtriser li nga xam te ni moom mooy HeyGen bi. Voilà, loolu tamit c'est possible. Mais comme façon vidéo yi dama laa bëgg a xamal ni existe na, te tamit mën nga ci liggéey, te maanaam liggéey bu mucc ayib, te li nga xam te ni yow mii tamit kenn du xam ni yow yaa moom, maanaam kenn du doo feeñ quoi. Maanaam te am na ñoo xam te ni bëgg nañ gagner xaalis ci YouTube wala maanaam bëgg nañ liggéey ci YouTube mais bëgguñ feeñ. Ñooñu nag la plupart ñooy moom li nga xam te ni moom mooy façon vidéo yi, ñoom ñoo koy gën a soxla, maanaam façon avatar yi, di def ay avatar pour di liggéey ci li nga xam te ni moom mooy internet, te ñi ñu caméra wala soit que bëgguñ nit ñi xam ne ñoom moom wala ay yu ni mel. Loolu c'est possible, mën nga ko def ak façon avatar yi. C'est juste que ni loolu lañ la doon wan li nga xam te ni moom mooy naka nga koy defee. Loolu nag am na vidéo bu ñu ci jot a def. Mais tamit bu fekkee da nga bëgg ñu defal la ci formation accompagnée, wax la exact wala wan la exact ba nga maîtriser ko, loolu c'est possible. Mais juste nag li leen la indiloon pour tey, nga xam ni comme façon genre yi mel nii mën nga ci gagner xaalis ci YouTube te yow doo feeñ. Kon nag ñu ngi lay jox dig daje ba vidéo bi ñëwaat, ñu indiwaat la li nga xam ne ni moom mooy beneen IA.